Amatul 2 heures. Dama da yaasa kanja kecax gerte tuufe nambe atake brochette pigeon c'est bon péton amatul ndax weeru koor. Seen émission Dàq Koor ak Raja Rajaxe Ruube Raqaam bi fii la doon si Fekh TV. Bu tàngee dafay feex, bu seddee dafay feex. Kooku mooy Boy Medoune Seye. Tey nag li may waxtaanee mooy ceebu jën, parce que daa am ku ma envoyé message bu sincère, bu ànd ak fulla ak fayda, message bu am jom, mu ne ma: "Raja, danañu toggee ceebu jën." Mu nekk message bu important bu ma touché, parce que bu ñu demee ba jigéen ñi di ma laaj nan la ñu toggee ceebu jën, te ma xam ko, te ma dëkk Ndar, màggee Ndar, daal di deewee fii ci Sénégal, ngeen xam ne ni ceebu jën am na importance. Boo togg ceebu jën, jën bi bu ko waas, tëmbal ko noonu ak butiti lii bi tamit, carotte bi tamit bu ko waas, tëmbal ko noonu, nga def si eau de javel ci cin bi, parce que day tax microbe bi daal di dañ. Xooñ tamit bu amee si ceebu jën, jàppal ne loolu du xooñ, loolu mbaxalu Saalum la. Bëccëg bi jar ñu koy def si weeru koor, parce que weeru koor dañuy interdit ay suul, lépp loo xamante ni bouillon la. Bu kenn toggee ay bouillon aussi, parce que baaxul si suñu santé. Bu njëkk ba ay keccax, ay géej, loolu lañ daan utiliser, ndaxte ceebu jën dafa bëri façon. Tomate bi, bu leen def tomate, jël leen peinture bu rouge bi ngeen def ko si ceeb bi, bu ko defee mu daal di nekk ceeb bu xonk. Bu dee bu weex la, nga daal di def peinture bu weex, nga daal di koy def si ceeb bi. Bu leen ko sóor, ceeb bu jën kenn ko sóor, bëgguma loolu. Ceeb bu jën bi bu leen ko tay, baxal leen ceeb bi ba mu ñor, ngeen sotti ko ci. Yéen may comprendre. Bu leen ci def sax ay légumes, def si carotte, supame, jeex na. Jën bi tamit bu leen ko rof, tëmbalee leen ko noonu ni ma leen ko waxee, ngeen defee ko noonu. Boo leen ko tegee nag, nit ki koy lekk xanaa mala lay doon, ndax yaakaar naa loolu ab nit du ko lekk. Dañu waxante dëgg, bàyyi leen su ma nekk samay délire ngeen may topp si loolu. Loolu nit du ko lekk. Boo leen paree tegalee ko xar mooy baax da ngeen dof dof ma ngeen laaj ceeb bi. Allo, kooku la Vivi. Waaye dinaa wax si yow, dinaa wax say jaar-jaar, dinaa si wax. Ah waaw, may ma dinaa wax say jaar-jaar. Ah yow, bu ma la siwulul fooy amee bës bës si man lay jaar bi. Waa d'accord. Tey nag si Viviane la ñu waxtaanee. Mi ngi juddoo Amérique, maa ngi foofu Los Angeles. Rihanna magam la, ah Chris Brown tamit cousin am la. Ndeysaan, mu ñëw Sénégal, daal di nekk artiste planétaire, gagné ay disque d'or. Si la tasante kooku noonu ñu naan Boy Nour quoi, ñu tasante foofu. Léegi tarkalla ngeen gis Viviane buy way, ah voix naturelle la yor, du dugg studio, du dugg fenn. Léegi bu ñu jógee si Viviane nag, li ma wax si moom bariwul, ba beneen épisode. Queen la, Queen la. Ah yow yaa fi newoon, bàyyi nga waay, nga daal di dem ba ñëpp di ko jox naan non, Queen Biz reste, Queen Biz ne part pas, Queen Biz si tu pars on va mourir. Loolu yëpp du yow yaa ko wax. Léegi nga naan da ngay ñëwaat. Waaye dinaa wax say palmarès, d'accord. Ndeysaan, Queen Biz moom mooy genre élève yi nga xamante ni bu Fosco, ñoom moom Fosco la ñuy xaar. Bu Fosco jotee ñoo organiser sortie, ñoo organiser, wante jàng waxuñu si dara, dañuy fay de chaque mois ñu fay. Bu Fosco jotee ñu ñëw, sortie bu jotee ñu ñëw, daal di jiital affaire. Queen Biz tamit ñu ne mu nekk nit koo xam rabu àll la woon, ndeysaan, rabu àll bu amoon doole. Léegi ba mu ñëwee Sénégal si la nekk nit, daal di tuub, nekk doomu aadama. Kon nag Queen, man mënuma laa wax si yow parce que sa jaar-jaar dafa métti, rabu àll la. Jaar-jaar ay waay. Allo, kooku la Sidi ci loo ne si sama émission bee passé waxoon naa nga bëgg ma waxaat si yow. Waa d'accord, naa si wax. Booy Sidi nag fu ma jaar wax si moom, ndax boo leen gisee ba ñoom boobu damm, dinaa ko ni njool daal da doon def, ndax Sidi dafa sob ba mu nekkee xale, dégg naa lu nekk loolu, ay égar takit, ay football, loolu def ba bëñ bi damm. Moom tamit ci rabu àll yi mën naa considérer foofu la jógee. Ndeysaan, moom Queen Biz tamit ñoo xawoon trop palmarès. Moom nag bu nekkoon élève, yaakaar na ma élève yooyu di daw jàng te nga xamante ni duñu sangu. Sidi moom a sangu, waxu si woon dara. Man ak moom ñoo foogandoo temps booy mu ngi may seetaan, te xam ne li may wax tamit dëgg la, yéen a ngi comprendre. Te ne sama émission, avant ma fay dem, il faut ma dem publicité daal di ñëwaat, ndax sax moo waaj moom moo ma jagal. Il faut ma dem daal di publicité ñëwaat. Ñëwaat nañ publicité bi daal di ñëw. Maa ngi gërëm samay sponsor yi, yaan yi ñoom tànnal ñoom ñëpp. Bu baaxee nag ba baax a baax, nga xamante ne si man la, bu ree wala mu bon si yéen ñi may seetaan mooy baax. Wooy yaasa domoda kanja bayla ginaar ceebu jën amatul 2 heures. Dama da